Liin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. La kenn xaarul woon, la kenn fogul woon ni dina am fii ci réewum Sénégal moo am. Moom jiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal nay dàkk ilimaanu jëriñ réew Ousmane Sonko. Dogal boobee nag mi ngi wàcc démb daal ci aljuma ji yemoon ak 20 fan ci weeru mai atum 2026. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab décision bu nga xamante ni nag donte sax ne meeku woon nañu ay rëkk-rëkk ak nag ñàkk déggoo yoo xamante ni amoon na diggante ñaari doomi ndey yi di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñenn ñi itam sax nag demoon daal ba naan lii ab complot daal. Tey yi nag, mbokk yi, lépp daal leer nag, ab décret génn na, Ousmane Sonko nekkatul premier ministre du Sénégal. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab dogal bu nga xam ne sax nag démb nag daan nañ ko jël saa gannaaw ba nga xam ne nag moom Ousmane Sonko démb mi ngi woon sax foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir itam nag ak daal nag, mbokk yi, ci ay question d'actualité yu nga xamante ni dafa ñeel itam nag Sénégal ak itam sax nag, mbokk yi, 2 at yu nga xamante ni daal dirigé na ko lii di gouvernement bu Sénégal. Fàttali nag moom Ousmane Sonko nekkoon ilimaanu jëwriñi 2 fan ci weeru avril atum 2024 la nekkoon premier ministre nag, gannaaw sax bi nga xamante ni fal nañu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu tabb ko nag ilimaanu jëwriñ sax ngir àndoon ak moom ci liggéeyam. Mu nekk daal nag, mbokk yi, sax benn duel bu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri dañ ko itam nag rafetlu woon ci anam sax bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo joxoñoon président Diomaye ba ñëpp sax nag, mbokk yi, loolee moo di Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye daal tey jii nii yaakaar bu tas nag daal di am ci ñi nga xamante ni ñoo faree ci parti Pastef. Bokk na ci sax ka nga xamante ni nag moom moo di Ismaïla Abdoul Wane, di député foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mu mel ni sax ku nga xamante ni nag, mbokk yi, dogal bi bett ko benn yoon. Moom daal ci waxtaan bi nga xamante ni sax feggee na ko nag ak seen këru taskatu xabaar bi di Kiss Info nag, moom Ismaïla Wane nag jàpp sax nag, mbokk yi, décision bi nekkul daal ab décision bu nga xamante ni bu leen bett la, ndax daal nag moom sax mook président Diomaye nekk nañ sax ñaar ñu nga xamante ni nag ñoo àndandoo ci wàllum politique daanaka rek 10 at yoo xamante ni nag ñoo ko xàccandoo, ñoo ko dóorandoo. Ousmane Sonko nag sax nekkoon ku nga xamante ni ku amoon confiance ci Diomaye, ndax sax neen daal nag moom bi mu duggee ci politique, Diomaye la ko Ousmane Sonko booyaloon ba itam nag atum 2024 ba li am daal di am. Waaye daal nag moom mi nga xamante ni nag moo di Ismaïla Wane nag ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni moo di L29 ak L30 bu nga xamante ni sax bokkoon na ci député yu nga xamante ni ñoo ko dugal. Mu mel ni sax ku nga xamante ni nag, mbokk yi, sentiroon na bu baax a baax itam nag séparation bi nga xamante ni dina am diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko nag mel ni sax ku nga xamante ni nag daanaka sax dàq bi yëngalu ko, ndax daal nag li mu bind démb ci page moo di daal: alhamdulilah, itam nag daal dinaa fanaani sama kër biir si kër góor gi nag ak xol bu itam nag daal di féex. Mu nekk daal nag, mbokk yi, itam nag ay kàddu yoo xamante ne fotaloon na ko ne moom Ousmane Sonko. Yàggul dara daal nag ña nga xamante ni ñoo faree ci parti Pastef, ndawi patriote ak ñoom ñëpp daal, mbokk yi, dem teeru ko nag foofee ne ci kër góor gi nag. Jàpp ni daal nag Ousmane Sonko du koo xamante ni dañ koy bàyyi, du koo xamante ni, mbokk yi, dee am gàcce. Démb daal nag patriote yi nag wane bu baax a baax la nga xamante ni moo di seen engagement ak seen jàppale ci moom njiital parti Pastef bi nga xam ne daal nag bu muy dugg foofee këram saa daal nag itam nag mbégte la fa duggee, waaye nag mbégte lañ ko teeroo, rawatina sax nag ña nga xamante ñoom ñoo di yenn ci ay ministre ak ay DG yu nga xamante ni nag daal ñoom li ñu gëm rek moo di Ousmane Sonko mbaa dara, ndax daal nag ne ñoom seen diggante Ousmane Sonko moo leen gënal poste, moo leen gënal daal nag bépp opportunité bu nga xamante nag mën nañ koo am. Ñoom daal nag bu ñuy am na Ousmane Sonko teewee, bu Ousmane Sonko teewoon nag bëgguñu. Nekk daal nag ay réaction yu nga xamante ni gis nañ ko démb ci itam nag camp Pastef. Waaye tamit daal nag ñenn ci ñi nga xamante ni sax ñu ngi bokk ci coalition Diomaye président, mu di nag itam sax kii di maître Habib Bitèye nag di président mouvement Thiès d'abord, moom itam nag, mbokk yi, àddu bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di dogal boobu nag. Jàpp ni daal nag du loo xamante ni tey jii dafa extraordinaire, ndax nag président de la république am na sañ-sañu nag tabb ku ko neex, waaye tamit daal nag am na itam nag sañ-sañ daal nag, mbokk yi, daal di nag itam nag teg ku ko neex ca itam nag gouvernement am. Ndax daal nag tey jii situation réew mi nag li mu la daal nag moo dee ànd ak ay nit yu nga xamante ne nag, mbokk yi, dañuy xam bu baax a baax itam nag ana yan itam nag soxla ñoo gën a urgent ngir daal, mbokk yi, génnee Sénégal nag ci guuta gu mu nekk. Waaye daal nag, mbokk yi, nag ab gouvernement bu nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi moo di ab premier ministre bam daal nag dafay jël responsabilité am, xam bu baax a baax ana itam nag lan la ko président di doyee nag ci bopp gouvernement. Waaye daal nag, mbokk yi, ay itam nag ministre yoo xam ne daal nag dañuy ànd ak président jàppale ko ngir itam nag sax ni ko askan wi nag fale andi ko ci bopp nguur gi. Mbokk yi, itam rek ñëwaat bu baax a baax ci démb daal nag, mbokk yi, dem bi nga xamante ni Ousmane Sonko mi fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ngi nekkoon na ko nag dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma ci question d'actualité. Mu àddu woon itam sax nag, mbokk yi, nag ci mbirum borom ñaari tur yi sax, rawatina nag, mbokk yi, daal nag ci itam loi ba nga xamante ne dañ koo voté woon ngir nag daal di xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci borom ñaari tur yi, ndax daal bu dee protéger daal nag bu kenn xaar nag ngir saa ñu protéger ci la nga xamante ni moom moo di loi bii nii. Mbokk.
Yi doon xeex lépp ñu daal mbirum góor jigéen. Beneen ponk itam nag bu nga xamante ni Ousmane Sonko démb àddu woon na ko ci pencum ndaw ma daal moo nag mbokk yi yenn ci ay directeur yu nga xamante ne daal nag mbokk yi seen tukki dafa ëppoon loolu ca bitim réew nag daa nga daal itam nag lu jege weer daal da nga doon def foofee ne ca bitim réew te saa nag loolu daal nag mbokk yi bokkoon sax yenn ci ay pasar pasare xaalis ci réew mi bu nga xamante ni nag dañ ko doon nemmeeku ba tax sax daal nag Ousmane Sonko nag jëloon dogal daal nag mbokk yi tey jii nag képp comme di nag directeur nga mamis daal booy tukki na koy nag daal dégg daal ngir mu xool ba xam loolee ne farata la am déet nag ngir sakkanal sax la nga xamante ni moom moo di gafakay réewum Sénégal. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen di faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo xewoon ci faatub bijoutier bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee Ndongo Gueye. Moom nag faatu woon ci atum 2022, ka ko faatoon sax mu di ab xaritam boo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk benn métier, ñu koy wax Basirou Thiam di ab bijoutier. Ndax xibaar yi moo fësal ci enquête bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ba ñu xam ni que daal moom Basirou Thiam mi nga xamante ni sax Ndongo Gueye ci moom doon jëm si, moom moo faat Ndongo Gueye. Li feeñal mbir yi nag moo di bisub 14 ci weeru février atum 2022, Lamine Gueye di mag ci Ndongo Gueye moo dem foofee ne ca commissariat bu Golf Sud, yëgal leen daal man dafa am sama benn rakk boo xamante ni dafa réer. Muy wuyoo ci turu Ndongo Gueye, am 36 at. Mu dem foofu wax leen maanaam jëmmi Ndongo Gueye nu mu mel ak fan la doon jëm ak ban heure la fa jóge. Xibaar yi dem sax ba xamal ni daal moom Ndongo Gueye mu ngi fa génnoon waxtu 9 heures te waroon dem ci kiliyaanam bii wala xaritam bii nga xamante ni ñu ngi koy woowe Basirou Thiam dëkk ci diwaanu Pikine, ngir nag récupérer fa ab xaalis boo xamante ni daal mu ngi toll ci 6 million yu teg 60,009. Waaye daal ak lu mën ci am, moom Ndongo Gueye bi mu génnee këram ci waxtu boobu ma leen wax léegi léegi boobu la ko ay mbokkam gëj a gis, gëj koo teg bët. Le lendemain nag bi nga xamante ni frère am bii di Lamine Gueye dem na ca commissariat bu Golf expliqué leen seen bi ni mu demee. Ñoom itam nag ñu ibbi ci ab l'enquête dem ca këru ka nga xamante ni moom moo di suspect bi di Basirou Thiam, laaj ko. Waaye daal ñoom biñ ko laajee daal seen itam nag xel dalul benn yoon ci Basirou Thiam, ci lañ ko jëlee placé ko en garde à vue, ndax daal moom version yi mu jeexe dafa xaw a daal di wute. Mais am nag ab rebondissement encore boo xamante ni am na, ndaxte nee nañu bisub 15 février 2022 commissariat bu Parcelles Assainies ñu yëgal leen am na benn néew boo xamante ni daal dañ koo fekk ci oto Toyota boo xamante ni oto bi maanaam DKS 840 AY la, ñu bàyyi ko ci terrain jamono. Bi nga xamante ni nag gis nañu kooru Ndongo Gueye ci oto boobu nag, ci lañ daal di woo takk der yooyu. Takk der itam nag daal di ñëw xool néew bi, fekk ci ay gaañu gaañu ci kanam gi, waaye tamit daal mu am ay coppite yu rëy rëy yoo xamante ni nag am na ci yaramam. Tax daal nag ñu njort ni kat kii nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye dañ koo faat. Léegi bu ñu demee ba identifier nag li néewam la, ñu yóbbu ko hôpital ngir amal ab autopsie. Waaye itam nag mbokk yi enquête ba di wéy ni ngir ñu xam moom Ndongo Gueye lan moo ko war a faat. Ay mbokkam sax dem ba ni kat moom mii ci bis boobu nga xamante ni mi ngi faatu yoroon na 400 grammes or brut, waaye nag ab benn carnet boo xamante ni daal amoon na ay tur yoo xamante ni daal seeni ay borom ñoom ñoo ko war a itam yor. Kii di wuyoo ki turu Modou Gueye di frère Ndongo Gueye, moom itam nag daal di xam ne saani kat ak téléphone kii di Ndongo Gueye daal ñu ngi ko localisé woon foofee ne ca place bu Malibu gannaaw bu mu réeree. Ay enquêtes yi daal mbokk yi di gën a xuus ngir ret mën a xam ban relation la Bassirou Thiam amoon ak kii di Ndongo Gueye. Benn waaye itam nag bu ñuy woowee Mouhamadou Mourtala Thiam, moom itam nag di ancien collaborateur bu Bassirou Thiam, nee na nag moom sax dafa dakkal bépp liggéey digganteem ak ka nga xamante ni moo di Bassirou Thiam, ndax daal amoon na ay jafe-jafe yoo xamante ni dugg maanaam doxoon na seen diggante. Am ci itam nag keneen koo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Cheikh Modou Moustapha Thiam.
Moom itam nag ne daal gis na oto Ndongo Gueye gaare buntu këru Bassirou Thiam ci guddi ga nga xamante ni maanaam moom lañu waroon découvrir, wala biñ ne suba la ñuy découvrir kooru kii di Ndongo Gueye. Loolu lépp kon mbokk yi tey daal nekk nag ay preuve yoo xamante ni dafay fësal ni que moom mi nga xamante ni moo di Ndongo Gueye daal, Bassirou Thiam faatoom génn ci loxo Bassirou Thiam. Ñu amal ab perquisition kër Bassirou Thiam, waaye fekk fa daal appartement boo xamante ni ci biir néeg ba am na ay yére yu takk deret, ab dara bu takk deret, noppam mel ni sax lu ñu saañ la nga xamante ni moo di wëttéen, benn bouteille pompe à gaz, ay itam nag bijou en métal, waaye tamit nag mbokk yi xaalis bu bëree bëri, waaye deret daal boo xamante ni mbokk yi gis nañ ko ci suuf si ak fa nga xamante ni daal moo ci biir néeg bi. Loolu nag daal mbokk yi justifié ka la nga xamante ni moom moo di deretu kii di Ndongo Gueye. Waaye Bassirou Thiam nag jàpp ni daal lii ab xar la boo xamante ni dañ ko fee rendi woon, ndax daa amoon ngénte boo xamante ni amoon na ci foofee ne ci biir kër gi. Waaye mbokk yi sax ci itam nag fan yooyu am ku ñu naan Serigne Fallou Diop, moom itam sax di ab moniteur, nee na kii di Bassirou Thiam woo na ko ci ngoon googu ngir sax mu jàngal ko naka lay dawalee oto wetu stade Amadou Barry. Te oto boobu sax neen daal nag moom mooy oto kii di Ndongo Gueye mbokk yi. Kon daal ay preuve yu bëree bëri ñëw ba fësal ni daal moom Bassirou Thiam loxoom génnul benn yoon ci faatu Ndongo Gueye. Xibaar nee na face aux éléments réunis contre lui, Bassirou Thiam finit par passer aux aveux devant le juge d'instruction. Kon moom mu reconnaître na nag la nga xamante ni léegi bëri woon na ay tour lëndëm, bëri woon na ay tourner autour du pot, mu nangu ni kon moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye, moom Bassirou Thiam. Ñu ne la victime était venue chez lui dans la soirée pour récupérer son téléphone portable prétendument oublié. Une dispute a éclaté après que Ndongo Gueye s'est intéressé à un bijou. Maanaam nee na moom bi Ndongo Gueye ñëwee ci këram am na benn bijou boo xamante ni xelam daf cee nekkoon, loolu moo andi seen coow. Bassirou Thiam nag nee na moom moo saaga Ndongo Gueye, dóor ko ci kanam, waaye nag itam sax ci dóor yooyu moo tax mu daal di koy nag pompe gaz laataa mu koy xoj mu daal di faatu. Kon moom Bassirou Thiam finalement wax na naka la faatee ki nga xamante ni moo di Ndongo Gueye, daf koo dóor, xoj ko, pompe ko gaz ba mu daal di faatu. Waaye nag nee na moom bi mu faatee ka nga xamante ni nag moo di Ndongo Gueye, instant boobu tiitoon na lool. Il explique avoir laissé le corps dans sa chambre avant de chercher de l'aide pour déplacer le véhicule. Le corps de la victime sera finalement abandonné dans la Toyota Auris, retrouvé quelques heures plus tard par les policiers. Maanaam moom bi mu jëlee néewub Ndongo Gueye dugal ci oto, daf ko abandonné daal ci benn bërëb. Ba ni nga xamante ni ñoom policiers yi ñëw nañu gis néewub ka nga xamante ni moo di Ndongo Gueye mbokk yi. Waaye nag moom Bassirou Thiam ci kanamu ña nga xamante ni ñoo di àttekat yi nee na je ne voulais pas le tuer, man maanaam bugguma ko woon rey, donte sax am na ay mbir yoo xamante ni dox na seen diggante, ñoom ñaar xuloo nañu, ay saagante génn na ci, ay dóorante ko bañ am na ci, waaye loolu lépp nag taxuloon benn yoon mu am intention kat ne dafay faat naataangoom bii di Ndongo Gueye. Waaye reconnaître na ko nag moom moo ko xoj. Waaye tamit nag encore nangu ne nag moo jël néew bi paqueté ko dugal ko ci oto. Waaye tamit encore nangu ne kat moom moo ko daal di itam abandonné ci benn bërëb. Yooyu yëpp mbokk yi nekk daal loo xamante ni am na. Ba tey xibaar nee na à la barre, Bassirou Thiam a rejoué le film de l'assassinat. Il m'avait donné de l'or d'un montant de 14 millions de francs CFA. Maanaam daf ko joxoon or boo xamante ni ci xayma daal toll na ci 14 millions. Je lui ai payé restant un reliquat de 6 millions de francs CFA. Le jour des faits, lorsqu'il est venu à mon domicile tôt le matin, j'ai ouvert mon armoire où je gardais la somme de 8 millions de francs CFA. Je lui ai donné les 6 millions que je lui devais. Neen daal moom dafa am benn or boo xamante ni Ndongo Gueye moo ko joxoon, toll na ci 14 millions de francs CFA. Mu fay ko, desel ko 6 million.
Bis nag bi nga xamante ni moom lay faat Ndongo Gueye daal, Ndongo Gueye ñëwoon na mu génnee ci armoire am 6 million jox ko ko. Loolu la xamle. Waaye daal nee nag encore ñëwaat na ci këram laaj ko benn bracelet en or boo xamante ni daal benn soxna bu ñu naan Mam Bousso moo ko moom. Moom nag neen daal bi ko Ndongo Gueye nee jox ma bracelet en or bi, mu daal di bañ. Ci lañ daal di xeexee ñoom ñaar, mu toj gémminam, deret bi tuuru. Nee na instant boobu nag la Ndongo Gueye jël paaka jublu ci moom ne daf ko koy jam. Moom itam mu défendre boppam, jël pompe à gaz pompe ko Ndongo Gueye. Neen nag la nga xamante ni moom moo di pompe à gaz boobu nag moo def effet ba nag mu daal di koy jël xoj ko, mu daal di faatu. J'ai mis du coton dans son nez pour arrêter le sang qui coulait. Instant bi mu faatee Ndongo Gueye boobu deret baa ngi sotteeku, moom moo jël la nga xamante ni moo di wetteeñ def ko ci biir bakkanu Ndongo Gueye. Moom daal kon mbokk yi, népp noo xamante ni rey na ko daal expliqué na ko. Léegi nag rey na ba pare, nan la def corps bi? Waxtu 3 heures du matin, comme que nee na nag moom troisième étage la dëkkoon, mu traîné néewub kii di Ndongo Gueye ba ci suuf. Waaye tamit nag mu démarré oto bi, xamul woon fan lay déposer corps bi, waaye daal mu dawal oto bi daal mbokk yi ba fële nga xamante ni moom moo di ca buntu Pikine, waaye taxawul. Mu dem encore ba fële nga xamante ni moo di ca VDN ba, taxawul. Waaye daal mu dem daal ba ci benn terrain xam ne nag fii moom kenn nekku fi mbokk yi, mu daal di fay gaare oto bi dem yoonam. Ba ñu découvrir néew kii di Ndongo Gueye. Moom soxna Ndongo Gueye nag di soxna Oumy Thiam, nee na moom daa faatoon 6 8 weer. J'ai accouché au 40e jour du décès. Mon mari n'était pas violent. Nee na ndeysaan moom bi borom këram faatoo ba mu am 40 fan la am doom. Jëkkëram nag nekkuloon ku soxor. Nee na sax jëkkëram ci la lendemain waroon na dem voyage ji, waaye ka nga xamante ni nag moo di xaritam boobu moo ko daal di faat. Ak lu mënti am, ñoom ñu sàkku rek seen ndàmpaayu 500 million, maanaam 500 millions de francs CFA yoo xamante ni daal dañ leen koy dàmp ñoom njabootu ba Ndongo Gueye ngir métit bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund bi ñu faatee seen waajur joon mbokk yi. Procureur nag moom sàkku gannaaw bi mu jàngatee dossier bi, yoon def liggéeyam daal di koy daan giirub dundam, ndax li mu def nekk na daal loo xamante ni amul kenn ku ko mën a soutenir moom Bassirou Thiam ba itam nag du acte barbare mbokk yi. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar 7 fan ci weeru juillet atum 2026, di la nga xamante ni mbokk yi moo doxoon diggante Ndongo Gueye ak Bassirou Thiam, nekkoon ñaar ci ay xarit yoo xamante ni ñoom ñoo sekkoon wàllum business ci wàllum visite ak yooyu mbokk yi. Jërë ngeen jëf. Waaye nag mbokk yi, seen motivation du jour comme ni nga koy defee bis bu nekk rek. Ñu ñëw ak yéen nag mbokk yi ci benn kàddu bu nga xamante ni benn kilifa moo ko daal di wax ci mbirum risque. Dafa ni: si vous ne risquez rien, vous prenez encore plus de risques. Xam nga yenn saay nit il faut nga risquer sa vie, nga jël ay décision yoo xamante ni dafa itam nag daal di tax ñu xam ni kat yow lii nga gëm. Boo waree wax dëgg, waxal dëgg. Boo waree ni man ci constance bi laa nekk, def ko. Waaye tamit nag boo waree jël décision ngir loo xam te ni dafa jëm ci sa vie privée, jël ko. Waaye encore mu ne: je préférerais regretter les choses que j'ai faites plutôt que celles que je n'ai pas faites. Maanaam yenn saa nit dina toog nga regretter mbokk yi ay mbir yoo xamante ni def, maanaam yaa ko def, ka nga toog naan nga naan kat lan moo tax may regretter ci ay mbir yoo xamante ni def ma ko. Mbokk yi, àdduna biñ toll àddunay risque la. Nit boo gëmee dara da ngay ne carrément man lii laa gëm, ci constance bi ba laa nekk. Ku ko bëgg ànd ak man, waaye tak itam nag ku ko bëggul nag nga dem xool leneen. Il arrive souvent de ne rien obtenir parce que l'on ne tente rien. Nit na ñëpp xam ni man lii laa gëm, na ñëpp xam ni man su ma ñëpp xamee ci lii, ci lii, ci loolu laay nekk. Soit dañuy ànd ci loolu wala nga dem bàyyi maak man la ma gëm. Waaye nag am na ñoo xam ni dañuy toog di naan kat naa ko neexal parce que saa moom duma dem fii, Yàllaa fi ne, ndax Yàllaa ne Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Yow nekkal ci yoon bi nga nekk rek, nga gëm ni man ci li ma nekk yoonu dëggu la. Dina metti, dina jaxasoo, dinañ la wor, dinañ la toroxal, dinañ yàq sa der, mais bul mës a soppeeku ci ligne bi nga nekkoon. Kon nag nit del jël ay risques yoo xam ne risques yu positif la gis ci maanaam yoon ba ëllëg ci biir ku la xam démb xam la tey dina xam ni soppeeku woo, mbokk yi. Kon daal li moo nekkoon tey la nga xamante ni mooy seen fait divers du jour ak seen motivation du jour gannaaw seen revue de presse, mbokk yi. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, ñaan na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, di Adja Sukay Diouf. Nuyu ko bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaayam. Nuyu tamit Alaaji Maodo Mbaye di suñu wajuru bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar, waa Brésil, ah, waa Italie, waa Belgique, waa Canada, France, Maroc, ah, ak Mauritanie, ak daal mbokk yi fépp rek fu nit nekk daal, ak Jidda ña nga xam te ni jamono bi ñoo ngi ca Makkatal Mukarram di ñu bàyyi xel, ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Képp ku demagu rek déwén Yàlla nga dem, macha Allah, mbokk yi. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Imam Mansour Diouf, di ziar ko bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam ak soxnaam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Ibrahima koy bëgg Fall di sama xarit, sama soppe, saltige Mbay Jonn, maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi, Ali Thiam di sama nijaay bopp, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Maam Jaara Njoor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Claris moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi laa nuyu bu baax a baax, macha Allah, Hadj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Hadj Dia Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Yaatma, maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Yamar yooyu itam maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj, maa ngi leen ziar yi ñëpp, macha Allah. Soxna Marika depuis Ziguinchor, maa ngi koy nuyu. Salamata Baro moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng yooyu itam ñu ngi lay ziar bu wér. Ah, Elimane Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak itam nag Pape Gora Sey, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Soxna Awa Xona Siru, Aminata Dieng, yéen ñëpp daal mbokk yi, kulim doo jum daw du matalal, waaye xam ne daal mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu leen, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Dina ngeen jëf ci ànd.